Nañu seetlu ñun jullit ñi ci lan la ñu nekk. Nañu seetlu ñun jullit ñi ci lan la ñu nekk. Vladimir Poutine wax na benn discours boo xam ne bi ma ko dégloo, ñu traduire ko en arabe, muy wax ba eggal, damaa jooy. Li ma jooyloo mooy dama ne waaw, kii du jullit.
Naby Vision.
Dem ba yalwaan jullit yi, di leen saraxu, def leen nangam, lii moo gën ci yéen. Jullit ñi lànk ne ñoom loolu duñ ko def. Vladimir Poutine dafa wax ne àddina dem nañ ba egg foo xam ne il faut mu doon ay bloc. Amérique nag ak ñi mu àndal dañoo bëgg a jël àddina def ko benn bloc, imposé nit ñi li leen neex, jële fi diine ak ngëm, indi fi kéefar ak weddi Yàlla. Te loolu yahudi ñu leen ko sant, ndax nee nañ fekk ñëpp àndul ci mooy weddi Yàlla complètement, Masiih Dajjal du wàcc. Te ñoom dañoo bëgg Masiih Dajjal wàcc ba ñu gouverner àddina, te mënuñu koo jaaree fenn fu dul ñëpp bon. Vladimir Poutine ne jullit ñi, lillahi wa rasuuli, def leen benn bloc ànd yéen. Mu ne yéen su ngeen defee benn bloc ngeen ànd, ñun ñi féete penku ñu def benn bloc ànd, ñi féete Saudi Amérique ak ñi mu àndal def benn bloc ànd. Bu leen wóoree ne ñetti bloc yi benn mënu cee raaf sa moroom, daañu négocier nu àddina doxe. Mu ne su ngeen demee nag ba ne yéen seen diine ànd bokku ci, waaye kon kaay leen ànd ak ñun, ñu def ñaari bloc jàkkaarloog Occident bi. Seetal li wax jooju, wax jooju xel nangu na ko. Yéen jullit ñi, àddina soppeeku na, nii la ko wax bii. Yéen jullit ñi, àddina soppeeku na. Bu àddina soppeekoo, kenn ku nekk da ngay jóg ci sa bopp. Amérique ak OTAN ñu àndal dañoo bëgg imposer nit ñi ak weddi Yàlla, te ñun duñ bokkul diine it, bokk nañ gëm. Waaye jullit ñi, def leen benn bloc, noonu la ko waxee, def leen benn bloc. Te wax na dëgg, bloc bu Turquie nekk, Indonésie nekk ci, Nigéria nekk ci, Arabie Saoudite nekk ci, Iran nekk ci, Égypte nekk ci, Algérie nekk ci, Pakistan nekk ci, Afghanistan nekk ci. Est-ce que bloc boobu buñ dee benn, Amérique dina leen joxoñ? Amérique dina leen joxoñ. Mais kenn ku nekk réew ma nga féete jiite ko, da nga ko def sa moomeel ak bopp ak say bokk, nekk fa nekk ci ulala di noos. Waaye lu doxal diine, doxal àddina, kenn la ñorul, kenn la fi ñorul. Mu ne bu fekkee mënu leen a ànd,
Naby Vision.
Kon kaay leen ñu ànd. Bu dee da ngeen a ragal ne yéen su ngeen defee seen bloc ànd, dañ leen xeex, kaay leen ñu ànd. Kon kooku wane na ne jullit ñi, bu ngeen defoon seen bloc, man duma leen xeex, man duma leen xeex. Ñu laaj ko ne ko yow da nga Iran dala doon jàppale, Iran dala doon jàppale. Ki ñuy wax Alexandre Dugin, ab philosophe bu mag la ca Russie, ni ñoom mi Engels meloon ak ñoom Karl Marx, Alexandre Dugin noonu la mel. Waaye moom philosophe la boo xam ne dafa gëm diine yonent Yàlla Isa, nekk ab orthodoxe. Moo doon wax ne Russie bu naree raaf ci àddina, dañuy raaf àddina, ñëpp dee ñu dem àllaaxira, bu ñu demee lijjanti ko fa Yàlla, waaye Russie du dem bàyyi fi gaa yi. Mooy kañu doon jiima coup d'état, dafa rey doomam ju jigéen ja. Poutine ni ngeen koy gis noonu, dafa am sëriñ ab orthodoxe, am philosophe bu mag bu nekk orthodoxe. Li coow li bari bari, ba ñu jógee ñoom ci siyo yi ca weddi Yàlla, dañoo dellu ca orthodoxe gañ nekkoon. Alexandre Dugin dafa wax ne yéen jullit ñi, te ngeen a ànd doon benn, ngeen def seen bloc. Léegi buñ defee bloc, ndax xoolal Ummatan wasatan, loolu la ñu Yàlla def. Nun la sharqiya wala garbiya, loolu la Yàlla def. Xoolal Chine, Inde, jëm Corée du Nord, jëm ca penku ba, ñooña buñ defee seen bologab penku, Amérique, Europe def seen bologab sowu. Waa bu waa penku àndee, waa sowu ànd, waa Sàmba ndiggante ñu ne ànd leen, ñu bañ. Ummatan wasatan, ummatan wasatan. Ñun ñoo nekk ci centre bi. Buñ demee ba philosophe boo xam ne orthodoxe la, gën ñoo dégg sunu alxuraan ji ba duñu ci jàjjanti, di wax ne yéen ñu nekk ci centre bi ànd leen, yéen jullit ñëpp nekk leen benn bloc. Su àddina nekkee ñetti bloc, Amérique dina xam ne munta jàkkaarloog ñaari bloc yi xeex ak ñoom. Su boobaa danañ nangoo toog ci taabal ji, kenn ku nekk indi say xalaat ñu bokk ko, buñ ko mënulee ku nekk dem ak sa bopp. Mais wax na dëgg, jullit yi bu ñu nekkoon benn bloc, ku leen embargo lu ñuy seen yoon.
Naby Vision.
Xanaa Pakistan ak Sénégal, waxuma Égypte boolewuma ko ci, Pakistan ak Sénégal dong ak Mauritanie gi ñu seqal dex gi, jàpp Mali ak Guinée, bu ñu melee li waa Thaïlande mën nañoo béyal monde islamique gépp ceeb bu ñu lekk. Ku ñu embargo suñu yoon nekku ci, danañu lekk ba suur naan ba màndi. Am nañu niilul asrax, am nañ beneen niil, am nañ Furaat, am nañ naaru Sénégal, am nañ naaru Lac de Guiers. Te noonu biti gi mel birigee ko raw, muy gaz, muy pétrole, muy diamant, muy or, muy manganèse, muy li ñuy defaree bombe atomique, lépp ci suufu jullit ñi la nekk. Intérêt boobu ñun gisuñu ko ba ñu dul jullit di tirer suñu attention ci gis loonu ko. Kenn ku nekk yaa nga féete fa nga féete. Waaw, bu dee ca fu ne ku ne daal yaa nga féete fa nga féete. Ka féete ci diine ja ma nga takk ndiggam di wanga wangal la mu am, di ko élevé def ko ak gétt, te lu mu ca mën a yokk yokk ko ca ngir intérêt ma ki doomam ak ki sëtam ak ki sëtaatam, intérêt boppam. Ka féete ca politique ba ma ngay samp parti di korto korto, bëgg ne maa yéeg su ma noppee bu may dem daf fi tëj penc, su may dem ku ma neex laa fi yéegal, su ko defee mu yiir ma ma dem, moom itam bu fi nekkee ba buy jóge ut ku ko yiir mu dem, ñu nekk doon ay sàcc yu jàppalante. Mais ñun jullit ñi lan moo ñu dal? Lan moo ñu dal ba ñu dul jullit gën ñoom? Mais ñu dul jullit ñoom gëm nañu ne jullit ñii bu ñu àndee nekk benn, ñoom kenn mënul ci ñoom dara. Gaa yi dugg ci suñu biir, dugal ci ñoo xam ne ñii bis bu nekk dañuy créer ay problème. Ñu ne ay islamiste lañ, gëm ko gëm gu tax ñu ne duñ déggoo kenn. Ñu ne ay soufisme lañ gëm, ba def ay tarixa, def ay pàcc pàcc bu nekk ña ko yor ne duñ ànd ak ñeneen ñi. Te boo xoolee ba ca biir pàcc pàccaan yooyu yëpp, ña ca bopp ya dong la ca seen intérêt nekk, ña ca tànk ya yëpp ay mbaam la ñu dëgg ñu nappaaje. Waaw, ñoo xam ne nappaaje rek lañ leen di doyee, doyuñ leen dara. Waaw, diine rek laa gis bu Yàlla tawee ndox mi du wala ngaa ne ci montagne bi jëm ci xur wi. Diine rek laa ko gis, bu Yàlla tawee ndox mi ci xur wi lay wala ngaa ne yéeg jëm ca kaw montagne ba. Loolu ci diine rek laa ko gis, te ci islam la ëpp. Kala tani tiim la moo lay dimbandikoo. Yow mu ñu war a dimbal, dangaa war a yelwaani pour dimbal kala tani tiim la. Gars yi du ngeen yeewu. Man doonu sufiyanke, doonu murit du teema wax li xew. Li ñu nekk nii ay nax moo ci gën a bari. Kenn leen a góorgóorlu leew rasul yi. Képp ku fi ñëw bëgg a woo jullit ñi, boole leen ñu doon benn, loo góorgóorlu góorgóorlu, soo demee seytaane fexe ba defal la mbooloo. Képp ku fi ñëw rek di woo jullit ñi, di leen yee, bëgg na def benn, bu seytaane dikk, boo demee seytaane fexe ba defal la mbooloo. Sëñ Tuubaa bi may toppalee ba mu fii ne tàqale jullit ñi taxul ko na woote, bañ na ko ba murit la doon woote, te murit nag mboolem sufiyanke yi moom lañ.
Naby Vision.
Utul wàllu boppam, utul turu boppam, La mu def daal mooy ba mu ko wëree ne dëkk bii ma dëkk du dëkk buy àttee lislaam, daa fexe ba mu dëkk boppam, dama sama dëkk bopp bii nag islam laa fi àtte. Xam naa ne bu ma daggee loxoom nit buur dana ma tëj, su ma reyee nit ñu rey ma, waaye nag bu loolu weesoo li ci def moom dinaa ci taxaw ak sama ak lu ma man. Waaw, fekk ko say nag ca àll ba nga yëkkati ko yëkkati mu tëla, nga wàññi ko bala nga àttan nga yenu ko te dem, moo gën ko ci fa say wa dem. Bu ku nekk fexe woon bala nga àttan nga yenu ko, kon say yëpp dana dem.